Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju, loolu Wolof Ndiaye wax. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Bogabio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Képp ko am da ngay seetaan vidéo bi te nga soxla contacter ko si lu privé, mun nga jël numéro bi nga xam ne moo affiché ci écran bi. Voilà, ngeen bàyyi ko xel bu baax, bañ ko nag di contacter pour di ko poser ay questions yoo xam ne dañ koy waxtaan ci vidéo yi. Voilà, ngeen bàyyi ci xel ndax jot bariwul te day dagg yitteem ñëw toog di def waxtaan yi. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante mooy drépanocytose. Day ñëw professeur, ñu bëgg xam professeur feebar boobu mooy lan ak maanaam nan lay màndargawee ci doomu aadama pour doomu aadama xam ni njort ni am na ko wala amu ko ak yu demee noonu. Voilà, loolu lañ bëgg a leeral tey ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar.
Ñu ngi lay fay sëñ Pape, ñu ngi fay ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci seen bi di Sama Xalaat TV. Donc drépanocytose feebar la boo xam ni mën nañ ni feebaru deret la. Feebaru deret la, waaye feebaru héréditaire la. Mooy feebar boo xam ne day wàlle. C'est une maladie héréditaire. En général, parents yi ci bëri ñoo koy wàll seen doom yi. Parfois ni ñu koy waxee nag, maladie génétique la. Maladie génétique nag day xaw a naqaree comprendre. Mais dinañ ci développer tuuti rek pour nit ñi mën a comprendre. Maladie génétique mooy maladie boo xamante ni parents yi en général buñ ko amee, mën nañ ko wàll seen i doom.
Nañ ko wàll seen ay doom.
Wala ñu wàll ko seen i sët. Loolu la ñuy wax maladie héréditaire. Mais nag ci day dépendre ci gènes yi. Ci gènes yi, ndax globules rouges yi ñooy am problème. Globules rouges yi nga xamante ni ñooy tax nit ki di am deret, ñoom ñooy am problème. Ba léegi nit ki ni mu waroon a dundee carrément dundam du ko demee noonu. Léegi mu nekk feebar boo xamante ni ni ñu ko mën a waxee tey, comme que expliqué leen ni dafa am génétique la. Li ci ëpp ci drépanocytose mooy drépanocytose SS ak drépanocytose AS. Drépanocytose AS ak SS, lan mooy différence bi? Mooy SS bi moo gën a soxor.
D'accord.
Waaw Pape, dañ koy tënk rek ndax vidéo yi bañ a gàtt gudd ah.
Waaw, d'accord.
Donc SS bi mooy bi gën a soxor. AS bi moo gën a oyof tuuti.
Moo gën a oyof, waaw.
Moo gën a oyof, maanaam ki am SS bu ko dalee mooy gën a sonn ki am AS. Donc AS bi moo gën a oyof daal. SS bi moo gën a metti. Noonu lay demee. Donc li indi loolu nag mooy, exemple waxoon nañ la ni gènes yi. Ci gènes yi la, maanaam bu fekkente ni parent bi, papa ji am na, yaay ji am, ñoom ñaar bu ku nekk amee, exemple bu kii amee 10 dërëm, kii jox doom ji 10 dërëm, doom ji day am 20 moom it.
20.
Léegi su boobaa moom day am SS. Comprendre? Su fekkente ni tey papa ji dafa am,
yaay ji amul.
Yaay ji amul, mën na am mu nekk AS, doom ji mën na am 5 wala mu am 10. Su fekkee yaay ji dafa am te doom ji amul, mën na am moom it mu nekk doonu. Su fekkente ni ñoom ñaar tamit amuñu, wala am nañ mais ñoom seen gène est récessif, nekkul gène dominant, récessif, ku nekk 5 nga am 5. Soo joxee doom ji day am 10. Donc mën na bañ a garaaw noonu, day nekk AS. Su fekkee ne ñoom it tuuti lañ am, bu joxee doom ji, doom ji am tuuti, du nekk lu problème. Donc loolu la ñuy wax le gène est récessif. C'est-à-dire parents yi mën nañ ko am te duñ ko xam ñoom, wala du leen sonal ñoom, ñu transmettre ko seen doom, seen doom am ko mu génn ci ñoom, wala seen sët. Comprendre nga? Léegi bu fekkente ni nag parent bi daf ko am, exemple surtout yaay ji am ko, te ñoom it seen bos gën a génn, ñu jox doom ji ku nekk fukk fukk, exemple doom ji am 20 da bari la, ëpp leen sax ñoom, loolu la ñuy wax ASS, muy le gène est dominant. Ki nga xam ne dafa am gène dominant nag, toujours feebar bi daf koy sonal. Donc noonu lay demee daal pour ci tënk, pour nit ki mën a xam. Léegi lan mooy feebaru drépano? Muy feebaru deret la boo xam ni globule blanc, globule rouge yi, yi nga xamante ni ñooy nekk ci doomu aadama, nga xam ne ñooy tax nit ki di am deret, circulation sanguine bi, deret yooyu. Donc deret globule rouge yooyu ñooy am problème. Dañuy am problème ci ñaar, ci benn façon, muy que ni globule yooyu dañoo war a nekk lu mel ni lu jub. Ay bâton exemple. Comme ay bant, forme boobu la ñu war a am. Léegi ki amee drépanocytose nag, bosam day dëng, moom day lunk léegi. Day def nii exemple.
Waaw.
Léegi comprendre, day mel ni weer.
Waaw.
Léegi bu ko defee nag, xam nga li nekk weer dëng jubatul, dafa dëng.
Daa dëng, waaw.
Donc loolu moo tax globule rouge yi noonu lay mel. Léegi bu ko defee globule rouge yi dañuy am problème.
Donc loolu mooy en général feebaru drépanocytose. Léegi nag globules rouges yooyu, bu fekkee nit normal la, maanaam nit ku amul drépano, amul dara, ñoom seen vie, seen dund dafa war a dem 120 jours, maanaam 4 mois à peu près la ñu war a dund pour yeneen mën a ñëwaat, exemple. Mais nag bu fekkente ni nit ki nag dafa amee drépano, su boobaa globules rouges yooyu dañuy am problème. Ñoom léegi globules rouges yooyu la ñuy dund 120 jours, dootuñu dund lu mat 120 jours, ay 20 jours ak yooyu la ñuy dund. Donc moo tax moom nit ki Day gàtt fan, waaw kay.
Dañuy gàtt fan.
Moo tax nag nit ki di sonn ak yu demee noonu. Donc en général loolu mooy indi, loolu la ñuy wax drépanocytose. Léegi drépanocytose boobu dafa am lu ñuy wax quatre hémoglobine, ay hémoglobine. Te hémoglobine yooyu bu ci nekk ñaar la, ñaar sous forme de anneau de deux deux la. Muy deux alpha ak deux bêta. Mu nekk quatre hémoglobine yooyu. Donc noonu lay demee. Donc loolu mooy en général ci tënk. Mooy globule rouge yi ñooy am ay jafe-jafe ci wàllu dund. En général nag ki ko am mën na ko jëlee lu ci ëpp ci ay parents, parce que maladie héréditaire la. Wala ki ko am it mën na ko, ay doomam am nañ sensu am lu mel noonu. Donc loolu tamit foog ñu xam ko. En général daal loolu la ñuy wax ci feebar bi nga xamante ni mooy drépano.
Mais nit ki mën na ko jël si ay parents, te parents yi duñu xam ni sax si ñoom lañu ko jëlee, parce que ñoom dañuy gis ni am, dañuy jàpp ni amuñu ko.
Amuñu ko.
Parce que ñu ngi am seen wér-gu-yaram, seen doom am ko, mu mel ni seen doom daa jékki-jékki am ko nii.
Am ko, waaw.
Fekk mën na ñoom yi ñu am moo foorul.
Moo foorul, waaw.
Daa faible. Sonnalu leen. Mu ñëw ci seen doom, dajaloo nag am doole.
Am doole, waaw.
Ah, daal di indil seen doom ji problème.
Di indi problème.
D'accord.
Léegi moom la ñuy wax toujours la gène récessif ak gène dominant.
Waaw, comme ni nga
Gène récessif toujours foo ko déggee mooy nit ki day am doomu jàngoro bi mu nekk ci moom, mais moom du ko yëg.
Du ko yëg.
Moom du ko daaneel, du ko def Mel ni day nelaw.
Mel ni day nelaw daal.
Nga day nelaw ci biiram. Loo ko defee moom day jàpp ni amul drépano. Boo ko waxee sax mu la man kay awuma drépano. Comprendre? Léegi bu ko defee nag kooku bu ñëwee ci doom ji, doom ji am lu ñuy wax gène dominant, maanaam gène bi gën a fës, gën a génn, kooku day feeñ ci moom. Su ko defee ñu ne nag kii fan la ko jëlee? Fekk jëlee na ko ci yaayam wala ci papaam wala ci maamam. Fekk ñoom amoon nañ ko, mais am nañ ko ba mais seen bos du feeñul woon. Loolu la ñuy loolu noonu lay demee, mooy li nga expliqué noonu quoi.
Dëgg la, dëgg la. Loolu yaakaar naa c'est compréhensible. Léegi nag ci ay mandarga, ndax nit ki am na lu mu mën a daal toog rek xelam ñaaw mu ni jàpp ni am na drépano, si loo xam ni yëg-yëg la wala lu ñuy gis?
Waaw, da am na ay symptômes. Symptômes yi bokk na ci. Lu ci ëpp moom nit ki day anémie, day manqué deret. Parfois boo ko xoolee bët yi mën nay jaune, wala loxo yi, paume yi, baara loxo yi nii day jaune, day furi daal, maanaam manqué deret boobu moo tax ñu naan la jaune, wala yaram bi mel ni lu jaune, parce que day manqué deret. Donc mën na ko indi. Mën na am ay crise douloureuse, maanaam tànk yi mën na métti, surtout articulation yi. Mën na di metti wala yaram bi di metti tout le temps, wala articulation yi lu ci bëri di metti. Parfois loolu aussi ci symptôme yi la bokk. Mën na ko indi genre infection. Loolu mën na koy am parfois. Mën na am complication, mën na dem ba indil ko lu ñuy wax arthrose. Comprendre? Mais daal en général, drépano moom lu ci ëpp mooy que ni anémie bi la ñuy bu ko nit ki di def. Ba pare articulation yi di métti. Articulation mooy fu yax yi di tase.
Waaw.
Yooyu di métti en général, mu nekk xale, mu koy jàmbat lu bari, na dem defi analyse yi. Bu ko defee rek lu ci bëri daf koy indil feebaru drépano.
D'accord. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mën na ko feeñal.
Mën na ko feeñal.
Kon yaakaar naa xam naa leer na. Léegi nag partie bi nga amee importance muy maanaam prévention, surtout ak solution. Kon bala ñu si dem nag ñu bàyyi la, bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga ko yokk ci première partie bi te woo ko, nga wax ko, après ñu jox rendez-vous ñuy suivre ci deuxième partie bi nga xam ni pour prévention la ak li nga xam mooy partie solution.
Waaw, feebar la boo xam ne Pape, parfois mën na dem ba indi ay complications. Bon, complication nag bu ñu ko waxee du tout temps, mais mën na ko indi ci ñenn ñi, mën na dem ba feebar bi juraat yeneen feebar. Exemple, mën na dem ba indil ko hépatite.
Hépatite.
Waaw, mën na hépatite B, mën na dem ba indil ko ay foie, problème mu res nit ki am ko. Wala mu indil ko ay lu mel ne ay insuffisance rénale, wala mu dem ba indil ko lu mel ne arthrose. Donc yooyu ci complication yi la bokk. Donc ki amee drépano mën na dem ba feebar bi indil ko yooyu, jural ko yooyu feebar. Donc loolu lañ ci doon yokkaat rek. Di leen joxaat dig daje ci solution yi.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.